Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, di gërëm Abdoulaye Diop mi ci technique bi, Yacine ci digital geek Barthélémy ak toute l'équipe de la RFM, la rédaction notamment. Di ziar ñëpp, di ziar sekkee nag njaween yi wëri woon mburu bay ñëw, di leen wax bon appétit. Ñun ñi ko gisagul, Ablaye, xam naa Ablaye faaw nag soxna di defari beñe di yabal ci rajo bi, ndax fii environnement bi tey ni ngeen ko comprendre. Kon mburu mi la ñuy waxtaanee, ndax actualité bi dafa yaatu. Babacar Fall waxtaanee na local yi, man moom ma gàddul sekkee nag njaween yi. Seen préoccupation jamono yi mooy mburu mi daal dina raar fu bari ci gox yi Sénégal. Li ko waral mooy fédération boulanger yi, ñoom ñoo yëglu akub grève. Moo waral sax ñu prier kenn ci ñoom, secrétaire général fédération boobu, Ndeni Ndiaye. Sëñ Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di nuyu, Alaaji Assane.
Jërëjëf.
Di leen sant, di leen gërëm ci liggéey bi ngeen di def ci réew mi.
Alhamdulilah.
Di sant RFM it ci place de choix bi mu am ci këru Sénégal yi.
Merci beaucoup Ndiaye, jërëjëf. Laata ñu yaatal waxtaan wi, dañuy wax rek fan la seen diggante toll. Grève ngeen boobaak léegi, kilifa yi est-ce que jéem nañ ci dara, ndax waxtaan tàmbali na am déet?
Merci Alaaji Assane, yow mi am may opportunité pour ñu mun a wax ak Sénégalais yi ci situation bi. Ñun la fédération ak le regroupement des boulangers du Sénégal, dañu dund lu métti depuis, mun naa wax ne 2017 ba léegi. Boobu ba léegi, ministère du commerce daf mun nañ jàpp ne daf ñuy wër-wërlu. 2019 bi affaire bi gënee tar, dañ fi demoon grève. Le premier ministre d'alors, Boun Abdallah Dionne, woote woon boobu le ministre Aminata Assome Diatta mii mu ngi soog a ñëw. Mu ne ko damaa bëgg nga dem toog ak boulanger yi, liggéey ak ñoom, xoolal xool secteur bi, jàppale leen ba ñu génn ci jafe-jafe yi ñu nekk. Boobaak léegi defe naa ne def te tenir nañ ci lu mot 200 réunions. Chaque jour ñu ngi bàyyi suñu liggéey. Xam nga ni boulanger amul jot bu muy demee ay réunion ci ay bureau. Parce que dañu Sénégalais yi, ñun dañ leen war di jox ñuy lekk. Ndékki moo war a jiitu ci Sénégalais yi. Kon ñun amuñu jotu bureaucrate yooyu, réunion yu bëri on te terewul 200 réunions tenir nañ ko ñun ak ñoom ak association consommateur yi. Association bi ci gën a ràññeeku sax mooy ASCOSEN. Mi ngi doon moo doon fekkee réunion yi. Diggante direction du commerce intérieur booba toxaguñ Diamniadio ak Diamniadio. Ñu gis ne ci jamono yooyu dañu defoon lu ñuy wax ñetti commission: commission farine, commission prix structure du pain, commission réglementation. Loolu lu mu jur, ñetti commission yooyu, le président de la République, le président Macky Sall, que nous saluons au passage, mu signé ñu benn décret, le décret 22 77 du 31 décembre 2019 réglementant les activités de production et de distribution et de vente de produits de boulangerie et de pâtisserie au Sénégal. Mu nekk décret bu ñuy saluer, bu rafet, bu président bi signal ñu, bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk liggéey ba mu ñoŋ, ñu jox ko mu signal ñu ko. Mais l'application peine
Voilà, mais ñu leeral décret bi, ndax ci tubaab nga ko waxee. Décret bi maanaam ak yoonal la bëgg ci lépp luy defar gi ñeel mburu mi, waaye cëddale mi également.
Voilà, très bien. Décret bi lépp luy yoonal ni ñuy ubbee boulangerie, nëpp niñ koy séddalee bu askan bi mun ci jot ci mucc ayib, ak niñ koy distribuer. Maanaam moo taxoon ci biir décret boo xoolee, boutique yi nekk ci quartier yi waruñu jaay mburu.
Ñu tere woon leen ko, waaw.
Ñu tere woon leen ko. Gisoon ngeen sax ministère du commerce di ci jéem di ramasse mburu mi. Di amaan ñi koy jaay. Table yi waruñu jaay mburu. Maanaam dañ ko organiser woon ba nga xam ne daal bu fekkoon décret bi daal jaaroon na ci yoon, ni ñu ko waroon doxalee, Sénégal mburu mi kenn dootul gis ñuy ŋàññi.
Maanaam ñoom ci gàttal dañoo bàyyiwaat seen loxo, c'est-à-dire xam nga Sénégal moom bëreet la ñu am rek. Waaw.
Voilà.
Ñoom dañ ne bëreet rek, ñu daal di organiser mbir yi, jékki-jékki daal di ne waat yàbb toog di xool.
Très loolu nag la ñu gis ñun boulanger mu jaaxal ñu. Xamuñ nag ñoom dañu jot ay ndigal que ñu bàyyi liggéey bi. Xamul dañu amul moyen. Te man li ma naqari ci état du Sénégal sax lay wax, nguuru Sénégal. Su mbir amee, soo waxee dañ ne non, l'état a les moyens de faire ça. Parce que ñun loolu la ñu doon gëmloo. Parce que waxoon nañ leen ni est-ce que vous avez les moyens ngeen mun a doxal mbir mi?
Lu toll ni décret njiitu réew mënoo, ils sont pas capables de l'appliquer.
Voilà, te décret bi li ci gën a doy waar sax du ministère du commerce rek moo ci war a dugal loxoom. Parce que décret bi boo liiree ci article bu mujj ba, bu ñu 23 bi, article 23 bi mooy 23eelu article ba. Dañ ci cité ministre de la justice, dañ ci cité ministre chargé de l'intérieur, dañ ci cité ministre chargé de la santé, dañ ci cité ministre chargé de l'environnement, Dañ ci cité ministre chargé de l'industrie, dañ ci cité ministre chargé de l'hygiène publique, dañ ci cité ministre chargé de l'urbanisme, cité ci ministre du commerce. Gis nga position bi mu ñëw. Ba pare chargé ci ministre de la formation professionnelle. Mais gis nañ ne décret boobu, ministère du commerce rek li ca jot am, ñoom ñoo ci góorgóorlu di ci jéem dara. Maanaam dañ ko bàyyee ministère du commerce. Loolu nag xaw ma lu tax.
Très bien.
Te man ñun xam nañ ne ñun acteur ministère du commerce rek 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 mënul doxal secteur bi. Parce que da ngay gis pousse yi nga xam ne dañuy pousse di romb ci tàll bi, di romb policiers yi, di romb gendarme, kenn du leen wax dara.
Oui oui
Te ñoom ñu ngi ci biir décret bi. Donc décret bi, ministère du commerce rek mënu ko doxal.
Très bien. Léegi dafa mel ni yéen ndab li moo rembet, ndax loolu jafe-jafe la fi woon. Léegi farine bi ñëw daal di yokku, n'est-ce pas?
Voilà. Farine bi it.
Mais man li ma ci jaaxal mooy farine bi mu yokkoo ba tax yéen ngeen ne bu fekkee njëgu mburu mi yokkuwul du ngeen mën a continuer di liggéey. Seeni moroom a ngi continuer liggéey di jaay ci même prix yi, muy mbokki libanais yi di ay doomu Sénégal comme ñu na, parce que vraiment du c'est juste rek pour ak ràññeet lay am. Xanaa yéen da ngeen bokk li intérêt wala bokk ay nu ñu koy xeti prix yi ngeen di def ci wàllu investissement bi, lu tax ñoom ñu mën a supporter ci yéen mënu leen ko?
Voilà, xam nga Alaaji Assane, secteur bi dafa nekk secteur bu yaatu te was. Ministère du commerce tey bi nga xam ne fa la ñu war a dem déclarer boulangerie yi, su la waxoon ñaata boulangerie ñoo ci nekk aux normes déclaré, bari wuñu.
Ah ok.
Parce que secteur bi libéral la woon, ku mu neex rek ubbi boulangerie. Mais boulangerie, secteur bi nga xam ne yow da nga respecté li yoon wax, di fay impôt, di fay ay taxes, di fay IPRES, di fay caisse de sécurité sociale, wàccoog li yoon wax. Munoo di liggéey di peese poids bi nga xam ne moom la état wax, 190 grammes, di ko jaayee 30. Boo respecté loolu, munoo dem, yaa ngi ci jafe-jafe. Mais ki nga xam ne yow respecté woo loolu yëpp, mburu mi da ngay dégg toujours Sénégal mburu mi xottu la.
Mën nga cee génn.
Mun nga cee génn. Te nag dafa am Sénégal yi nga xam ne, ñun ñëpp ay Sénégal, mais dafa am Sénégal yi nga xam ne jomb nañu, jomb nañu, damay wax jomb nañu def li nga xam ne càcc la ci li ñuy liggéey, parce que dañ koy sóoraale seen diggante ak seen i borom. Soo gisee mburu bi ngay gis tey, nga dégg ñu ne consommateurs yi di coow. Mais loolu la. Mais man su ma neexee mburu ma jënd saako farine, ñu yoon ne la 283 baguettes rek nga ci war a génne, nga génne ci 300 et quelques, 400 et quelques baguettes. Mais lu la neex jaayee mburu mi, lu la neex def, parce que amul contrôle. Loolu moo waral ngay gis des fois ñun bu ñuy xeex pour lii, te ñun li ñuy xeex dañ koy xeexal pour askan wi. Nañ leen jox poids bu baax, jaayee ko prix bi ñu leen waxee. Bu defee, parce que loolu suñ ko defee, ñun dañ leen ci gis suñu bopp, consommateur nañ ci gis bopp, état bi nañ ci gis boppam, parce que boulangerie, état daf ci am TVA.
Léegi Léegi man sama xam-xam bu gàtt ci wàllu yokkute ñeel njëgu mburu moom.
am lu mu ciy
État lu mu état dañuy politique it, ndax ñu ngi jublu ay local. Xam nga ni yokkal askan wi mburu mi, ñoom dañuy def seeni calcul politique, pour ne pas dire politicien. Est-ce que mun leen a xalaat yeneen formule, waxtaan ak ñoom, ñu ne soit ñu teggil leen taxe wala ñu fent yeneen xeeti baguette mburu et cetera, ba daal ngeen génn ci, parce que vous avez également un personnel à entretenir? Est-ce que mënuñ xool yeneen yoon? Mais xam naa ne ñoom ngeen ñu nangul leen ngeen def miisu mburu bi 36 dërëm moom, état fii ñu toll ni naan ñu ngi local yi noppi wuñ pour def ko.
Gis nga document bi ma yor 2019 la. L'actuel directeur du commerce intérieur, monsieur Oumar Diallo, que je cite nommément.
On a essayé de l'avoir, sottiwul, xam naa yittee ko mayul, waaw.
Il était le chef régional du commerce de Dakar. Document bi juin 2019 lañ ko liggéey, ñu man association consommateurs yi, le ministère du commerce et ses techniciens, ses agents assermentés, ak les techniciens des boulangers. On est tombé, ñun boulangers yi, suñu calcul ñi defaloon suñu bopp, ñu ngi trouvé woon 1 gramme 1 franc. Ñoom ministère du commerce ñu ne ñoom ce sont des agents assermentés de l'État, ñoo fi toogal nguur, ñoo fi toogal état, ñoo def seen i calcul bopp. Ànd koog ñun gis le prix du gramme de pain cuit 0,95 la gramme bi war a jar. Donc prix de revient, prix du pain de 190 grammes tey bi ñuy jaayee 30 Sénégal, mi ngi war a jar 181 francs. Ñun loolu inventé wuñ ko, ay kilifa ñoo toog.
Moom la waroon jar buñ ko méngalee ak la ngeen ci def ci toggu mburu mi.
Buñ ko war a def, li ñu war a togg mburu mi yëpp, li ñu def intrant yeeg charge yëpp, mburu mi tey bi ñuy jaay waa Dakar 180, 150 francs.
36 dërëm la waroon jar.
La war a jar. Dañu imposer nag, noot ñu, wañ suñu loxo, wan ñu ne ñooy pouvoir, imposer ñu ko depuis juin 2019.
Pas peut-être ñooy pouvoir, xëy na aussi dañ doon sóoraale li oyof ci askan wi. Mais moo tax ma ne il faut que ñu ngeen retrouver benn yoon ci digg bi. Man damay bëgg nga bëgg, mais buñ ku ne taxawee fa nga taxaw, yëf yo daal di teppeeku. Il faut ñu daje fenn fi.
Ñoom ñooy pouvoir public. Ñun leen xam nga ñun booy xoolee suñu activité, 75% wala 85% si suñ li ñuy liggéey ñun farine mooy farine bi mooy base bi. Donc su farine seeree rek, boulanger du ci mun a génn, charge bi dafa métti.
Oui.
Soo xoolee suñu 85% ci ñun ci li ñuy jëfandikoo farine la. Moo ci gën a cher.
Léegi ñu ñuy wax meunier yi, maanaam ñooñee di jaay farine, ñoom it nga xam ne seen farine boobu bu ngeen ko mburuwul ñoom duñu jarul ñu koy jaay. Xanaa ay link amul, ay yëgoo, ay waxtaan pencoo? Lu tax réew mi daal nit ñi werante lan gën a sawar ak ay xulloo que ay waxtaan? Man jaaxal na ma ci ñoo xam ni caq bi benn la, bu ñu ko doon nas ku ci ne sa njariñ ak sa bu moroom am na lu leen jotale.
Waaw, xam nga meunier yi ñiy defar farine dañu bokk lu ay intérêt. Bien vrai que ñoo bokk liggéey bi, dama leen koy wax toujours ne leen yéen ñun ak yéen mburoog soow lañu boole naan wala boole tuur. Mais gis nga ñoom liñ ñu def, dañu poignarder au dos. Dañu dem bi ñu gréwee, téye seen i usine, tëj seen i usine, terewul ñun ñu ngi doon góorgóorlu du dugg ci marché bi di jënd prix yi nga xam ne sax ministère du commerce ba ma ñëwee gréwee moo waroon bokk ci marché bi bañ Sénégalais yi def, commerçant yi def spéculation. Mais dañu doon jaay sax farine bi li lu gën a cher li nga xam ne moom la ñu ko meunier yi doon jaayee ba tax ñu grève ni arrangé wu leen. Mais ministère du commerce à ce moment là ñoom dugguñ ci marché bi pour war bañ tere loolu, te loolu boulanger yi ñu ngi doon jënd toujours farine bu cher di ko jaay di ko pour askan wi am lu mburu. Mais bi ñu demee ba mënatuñu, ci la ñu taxaw nag 72 heures yi ñu décrété. Léegi nag meunier sunu ginnaaw ñoom dem nañ ànd ak ministère des finances seen benn réunion ne ñoom dañuy ubbi tey, dañuy arrêté seen, xam nga loolu xel mënu ko nangu, sëñ Alaaji Asan. Ñoom ñu ngi ñu doon jaay farine 16 600. 17 000, ñu ne ñoom mënatuñu. Dañuy perte. Ñu ne dem nañ waxtaan ak ministère du commerce. Ne dañuy ubbi tey te dañuy continuer jaay prix yooyu.
Dañuy delluwaat ci yeneen, dañuy dellu ci ancien prix yi.
Ancien prix, est-ce que loolu xel mun na ko nangu? Loolu yëpp luñ ci jublu ñoom nguur gi.
Dañoo am lu ñu juboo rek.
Sunu mouvement de grève bi pour damate ñu, pour tas mouvement bi moo tax ñoom ñu yebal leen ne dem leen ngeen ubbi tey.
Non, Baal ma sëñ Ndiaye, bu ñu delloo njëgu fëriñ ba foo woon, yéen tamit ngeen baax njëgu mburu mi fii mu ne.
jaay. Waaw, ñun xam nga loolu piège la, sëñ Alaaji Asan, ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Xanaa kon yéen du woon fëriñ bi rek a taxoon ngeen di grève, daa am yeneen.
Ñun farine bi taxu doon ñuy grève. Ñun prix mburu bi moo taxoon ñuy grève.
Voilà, na leer, dafa tombé nag kon.
Dafa tombé kon ñun prix mburu la ñuy laaj. Meunier ni ñuy laajee ñoom it seen prix farine, loolu la ñuy laajee suñ prix mburu. Mais mënuñu ñun mënuñu.
Dafay tekki ni vous allez poursuivre la grève, du
Ñun on va poursuivre la grève pour 72 heures encore. Renouvelable.
Tey yeneen 3 fan moom dana metti ci askan wi di.
Incha, parce que ñun.
Mais loolu ngeen di ragal nag ñu diaboliser leen, boole leen ak askan wi bu yàggee, ndax du ngeen tiit loolu?
Ñun kañ ñu ngi ci man damay tiit sax, damay dégg ay kilifa yi nekk ci plateau télé yi wala rajo yi di wax yenn wax yi, ma ne non, damay toog ba mu yàgg su ma xol jeex. Ki nga xam ne dañ la dénk réew. Yow sa rôle waru nekk di ŋàññ, di xas.
Ñëpp nga war a njaboote, ñëpp nga war a njaboote.
Yow ñëpp nga war a njaboot. Yow sa rôle moo nekk Comme producteur, yow sa rôle mooy que nga ut solution bu problème amee.
consommateur comme producteur.
Man dama foog ne nguur, nitu état moom ut solution ci problème mu doomu Sénégalais yi moo war a nekk métier.
Yéen tam ngeen bañ a ñod di mbir mi rek, ndax fëriñ bi tam loo taawi taawi daa am fu mu war a yem de, poos yi am lu nu attan, contexte bi également.
Gis nga
Kooku dama ko plaidoyer bu may defal sekkeet yi la rek.
D'accord, xam nga Alaaji Assane, prix bi bu ko état bi tegoon ci yoon tey, far saako farine 18 000 la war a jar, mburu mi jar 180 francs. Loolu moo génnoon ci li nga xam ne moom la experts yi, ministère du commerce yeeg boulanger yi ak consommateurs yi gisoon.
Man daal li ma gis mooy bu dee meunier yi delloon nañ njëg li fa woon ci farine bi.
Waaw.
Ngeen dellu fa woon rek, ñu continuer nii nuy jëfandikoo mburu mi.
Mais
Ba yeneen jamono, parce que jamono ji moom gëw ma ni jamono yokk la de, lu nga baal ma de.
Ñun xam nañ ne dina métti lool. Waaye nag dañu bëgg nag ki nga xam ne moo ñu njoboote ñun ñëpp, muy le président de la république.
Wala mu dutal leen subvention ak xeetu wàññil taxe ak yooyu, moom mu gàddu leen li moom ñun attanu ko, moom xëy na président attan na ko ak gafaga budget bu Sénégal xëy na.
Wa ñun ñoom de, ñun de dañu gis ne ñu sommes les parents pauvres de la république, parce que ñun, Covid bi bu mu ñëwee, ñëpp a séddu ba mu des boulanger. Gisuñu xaalisu Covid. Kenn jàppale wuñu. Kenn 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 gel sax jëluñ ko jox ñu ko. Te gis nañ ne entreprise yëpp lañ jàppale ba mu des ñun. Te ñun du waruñ nekk entreprise bu ñuy négliger. Secteur boo xam ne day, mënuma ko wax ci olof. 30 000 emplois directs, 40 000 indirects.
30 000 yu ngeen di liggéeyloo direct ak ñoo xam ne ca la ñuy liggéey, ca la wékku.
600 000 personnes di gravité autour de la boulangerie Sénégal. Ñoo xam ne ñooñu su boulangerie tëjee, ñooñu ñëpp dañuy dem toog.
Macha Allah, macha Allah. Ëpp naa def tëj kay du ko def. Wax ji kay mooy li ma wax rek. Gis nga lu yanu maanaa ku ne xam nga ko wàll yëpp pouvoir comme ñun ñi ñu njaboote. Waaw, je pense que il faut que ñu teg ci table yi, mais ni nga ko waxee aussi, vérité des prix moom day fekk askan wi attan ko. Jamono ji daal du jamono yokk. Xaw ma nag lu ca nguur gi di gàddu. Est-ce que sax pour le moment nii am na lu mu ca gàddu? Am na ay xeeti subvention wala taxe yu ñu leen wàññil wala?
Ñun de wàññil lu ñu dara. Meunier yi daal dégg nañ ne wàññil nañ leen. Jël zéro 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 droit de douane lañ leen defal. Dindil leen taxe 18 %, ñu dindil leen ko. Mais ñun de ñun gisuñ lu ñu nguur defal. Amul dara lum ñu waa ñun daal lu ñuy wax mburu 30 ngeen koy jaaye. Mburu du fi jógee di ñu menacer buñ toogee ci plateau yi di ñu xas ci ay Sénégalais yu mel ni ñun. Loolu defe naa ne dafa rafetul suñu diggante ak ministère du commerce. Seen agent ñuy yónni ci télé yi ak ñi nga xam ne dañuy wax ne ci pouvoir bi lañ nekk, ñoo xam ne tey ci ñàkk boulanger yi la ñuy dund. Parce que li ñuy liggéey, li ñuy jaay, muy levure, muy matériel de boulangerie jaay, boulanger yi bi ñu ko jëndul ñoom duñu am lu ñu dépensons sax lay wax. Tey bu ñu demee ba ñu leen di tudd ne ay milliardaires lañ ci réew wala millionnaire lañ ci réew mi, ñoom li ñuy jaay ñun ñoo ko jël. Kon ñoom ñun waruñu toog ci plateau télé yi wala rajo yi di ñu yàq. Parce que ñun suñu liggéeyul ñoom duñu jëriñu. Ko li nga xam ne bokk na tam li nga xam ne nii mooy naqari boulanger sénégalais. Parce que ay doomu réew yu toll ni 1800 boulangerie ñu créé ko PME, ñu créé ko ci réew. Ñooñu dañ leen war a jox gëdd, mais ñun dañuy gis ne ñoom joxuñ ñu cër bi ñu war a jox. Te pourtant seeni nawle lañ wala ñu def ci réew mi loo xam ne ñoom defuñu ko. Mais nag Sénégal, comme ni ma ko doon waxee rek, ñi war a wax duñu wax. Dañuy jël ku nekk teg ci plateau télé, teg ci plateau rajo, muy wax loo xam ne xamu ci dara dara dara.
Dëgg la, Ndéné Ndiaye. Laaj bu mujj bi mooy ndax ñoom woo nañ leen ci waxtaan wala boog dañ leen bàyyi rek ku ne taxaw fa mu taxaw?
Bon, ñoom li ñuy wax, ñoom li ñu gis ci ñoom mooy va-t-en-guerre. Que dañuy jëflante ñun, parce que loolu la ñu gis. Parce que mënu ma nangu secteur de la boulangerie décrété grève 72 heures ba di ko waa di renouveler tey, te teguñu dara lu concret su sunuy loxo. Te Alaaji Assane, li tax boulanger yi mer sax ne dañuy prolonger grève bi mooy que meunier yi mënuñu grève 10 jours, ubbi waat tey ne dañuy jaaywaat même prix. Kon am na complot bu ñu nas te ñun yëg nañ complot boobu. Dañu ne yàq ñoom dañ ne meunier ubbi leen ngeen tasaare farine bi dëkk bi, ñu jaxase leen ak askan bi, bu lëndee ngeen jox ko farine bi. Te liñ leen wax lundi dinañ ci dellusiwaat ak yéen. Dañ ci am ay firnde yu leer.
Ñu yokkaat
Lundi dañu ubbi tey pour yàq grève bi, pour que ñoom lundi meunier yokk farine bi, ñun ñu bloqué ñu 150. De source sûre lañ ko amee, mais nag ñun loolu dinañ xeex.
Loolu boo ko waxee duñ ko boo tojee deal bi, bu dee am na, bu dee am na.
Deal bi am na, Alaaji Assane.
Kon duñ ko defati bo
Ñun mu ñu nangu meunier yi grève 10 jours, ñu xëy tey ne Sénégal dëkk du ñu ubbi seen i usines yi tant que amuñ satisfaction. Ñu xëy démb rek tase nañu ministre des finances, ñu ne dañuy ubbi tey jaaywaat même prix. Te ñun xam nañu loolu am na lu ñuul ci suuf.
Juboo nañ ci dara moom.
Juboo nañ ci dara, loolu jarul jàng, jarul xam-xam. Ñun nag duñu ay jaayin.
Voilà. Jërëjëf.
Bëgg suñu réew moo tax ñuy sonn di daj li ñuy daj guddi bu nit ñi di nelaw. Ñu ngi ci liggéey bi pour Sénégalais bu ñu xëyee mun a am seen mburu, jox seen i doom, jox seen i njaboot, pour ñu mun a jàngi. Donc loolu rek.
Très bien. Maintenant, en tout cas ñu ngi lay gërëm di la sant.
Man ma ak Alaaji Assane.
Bu ko defee beneen yoon nañ la invité, ñun tam wax suñu doléance, ñun les consommateurs. Léeg-léeg nga jënd mburu fa nga koy ndékkee, boo moytuwul sax, wax dëgg Yàlla dootul barkeel, dana tuur sa wet ba boo amul tegginu lekki, pour ne pas dire xotti kese ngeen ñuy jaay.
Waaw, loolu yëpp c'est que 190 grammes lañ leen di jaay. Loolu 190 grammes. Mburu mi 210 grammes la woon. Jusqu'en 2014 ñu koy jaayee 175. C'est le président Macky Sall bi mu ñëwee, dans sa politique de diminution des denrées de première nécessité, mu laal mburu mi, wàññi poids bi, wàññi prix bi.
Mënoon nañ ko ba fa mu ne woon kon, ndax mu am sax tuuti poids ci.
Mais xam nga nag bu ñuy def te duñu laaj techniciens yi nga xam ne lii mooy seen métier, ñu wax leen li ci nekk. Loolu rek, lii rek lay jural askan wi.
Jërëjëf Ndéné.
Merci.
Ndéné Ndiaye bu fédération boulanger yu Sénégal ak regroupement des boulangeries yu Sénégal, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di ñaan gindiku gaaw am, ndax 6 fan yu amul mburu moom Ablaye waaye Diop ndekkee na fi, reere na fi boulette sans pain. Sénégal moom ku leen xañ seen lekk, xam naa ni bu baaxul ci boulanger yi du baax ci état bi. Waaw, nañ toog seetaan rek, ñu toog ay fani fan nit ñi amuñu mburu. Bu boobaa danañ xam ni sénégalais mën nga ko xañ lépp ba mu des ceeb ak ndekki.
Jërë ngeen jëf mbokk, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. 9h01 ci kanam tuuti ñu ubbi ab diir antenne bi laata ñuy yëkkati jotaay gi. Jërëjëf Ablaye Diop. Dañuy leeral, dafa am ay boulanger yu yëglu ci sama téléphone fii ma nekkee nii ci antenne bi. C'est obligé ma leeral ko, duñ leen mën a jël, waaye ñoom am nañ fu ñu war a jaar ci 88 628 14 14. Ñoom ak auditeurs yi yëpp, ku ci bëgg a dugg foofu ngay mën a jaar ci kanam tuuti, dans quelques minutes, ci 70 88, ngeen baal ma, 88 628 14 14.
Ne borom xam-xam du xeex ak buur bi Yàlla, yenn dëgër bopp yi jaay sa diine laa.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Yaay Assane.
Kooku.
Soxna bu Guèye la, ñu ngi lay woowee Touba.
Sëñ Soy bu noo def waay?
Ñu ngi sant Sëñ Touba baax, maa ngi lay ziar baax, di la ñaanal jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp.
Rafetlu waxtaan bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di wax ne xam naa yokkute moom Sénégal yi bëgguñu ko dégg, lu ñu wax ne ko bëgg a dégg. Waaye kuy liggéey ku ne bëgg nga caa gis sa bopp. Waaye man li ma jaaxal mooy mburu mi, man damaa jëlalee tuutaay bi. Waaye fi mu nii chaque jour, saa su ne day gën a wàññi ko. Fi mu nii aw mburu, ñaari mburu boo ko joxoon boo jox mu mën ko lekk.
Maa la ko wax de.
Aw mburu mënu ko woon a lekk, kon loolu xaw na ko seetaan bu baax a baax.
Xaw na doy waar, waaw.
Bu ma Dakar lu fi am ndax man gëj naa, waaye fii Touba moom li ñu fiy jaay. Wax dëgg Yàlla 20 sax jaru ko.
Dafay oyof lool.
Ba jot day woyof lool.
Dañ koy levure rek mu neew yi jëm kaw.
Xam ne boo ko ruus gi muy ruus nga xam ne daanaka boo xoolee sax am na luy xew sax loo xam daanaka mburu mi ruus ko moo ko yóbbu nii.
Dëgg la, dëgg la.
Lii def mooy ñun Sénégal yi dafa am dund dund yoo xam dañ ko war a changé. Saa boo xëyee ndëkkee mburu añ ceeb. Am na leneen lu ñu mën a def du loolu, waaye boo tàmbalee sa bopp benn mbir du manqué nga am jafe-jafe. Te ñun ñii di lekk mburu di lekk ceeb.
Dëgg la.
Ñun ñoo ko def.
Dëgg la.
Kon war nañoo changé aw dundin. Am na yeneen yi fi ne yoo xam ne buñ ko tàmbalee sa bopp, léeg-léeg ñu def lii, léeg-léeg ñu def lee, kon lu ci manqué duñu am jafe-jafe, waaye buñu tàmmee benn mbir day métti. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf, wax na lu am solo ci wàllu di varier li ngay lekk, dafa am solo loolu. Kër docteur sax moom la ñuy digle nit ki da ngay varier, bu teyee nga ceeb, bu subaa nga salade, ginnaaw suba nga def viande blanche. Ablaye, il faut en profiter wax ak sénégalais yi, ñoom ceeb ceeb ceeb, sama maas gi. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar Omar.
El Hadj, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Omar jë Amin Fuladu lu fay plat bi ñu gën a kii, mburu gaa yi fonk nañ ko.
Fonde ak cere bu fanaan.
Ah, kooku dëgër na, diis na, macha Allah.
Ah, puis xam nga boo ko dooree laa la wax. Di nga mën a.
Di nga mën a dem tool, mën a dem tool dóor waar.
Di nga mën a ak machine yi laa dóor waar ba ay 13 heures 14 heures yooyu.
Dëgg la.
Xam nga Alaaji Assane, sànq am nga benn question bi nga ko mujjee laaj, mooy poids bi, Alaaji Assane. Gis nga ñun suñu waa Casamance lu ñuy wax mburu ci mburu machine ak mburu tappalappa. Te xam nga lan mooy kii, xam nga nañu waxante, gis nga les boulangers, Alaaji Assane, am loo xam ne ñu ngi koy def nit ñi te waxuñu ko laa la wax. Alaaji, li nga wax sax, xoola mburu bi, xoola da nga koy damm laalo ay suuf, ay poudre kese laalo, lépp da doo am sax looy lekk laa la wax. Te lan moo tax sama mbokku naar libanais yi Dakar, ñoom seen mburu bi am ki am valeur, am qualité? Lu tax loolu? Lu tax ñun Sénégal ñoom mënuñ def comme ñooñu? Te mu xam nga kii bi qualité bi.
Qualité.
Jar na ko, xoola qualité moo gën a quantité. Nañ ko jaay 200 francs, mais soit un raisonnable.
Au moins mu baax.
Soit boo xam mburu boo xam ne boo ko lekk kaar di nga sant kaar ma lekk nga mburu.
Jërëjëf Omar.
Nga baal ma, fi ma mën a jeexalee mooy démb si seen journal takkusaan bi, déglu naa rajo bi laa la gars yi di wax affaire prix gerte bi, wax nañ ko. Léegi nag actuellement ñu ngi dem si ay campagne gerte. Man dama lay ñaan en tant que yow Alaaji ak animateur émission bu rëy, mooy émission yoon yi, da ngaa war a invité vraiment sama professeur Moussa Baldé, nga leeral nit ñi vraiment affaire gerte gi, campagne ren naka lay demee laala balaa ji dara di xew laala.
Incha Allah.
Vraiment nga indi ko si plateau bi, nga wax ak moom la mu leeral lépp.
D'accord, merci Omar.
Moom professeur la te liggéey rek la xam.
Omar.
Moo tax.
Omar, baal ma rek, waaw, message bi jàll na. Asalaamaaleykum.
Waaleykum sëñ Assane.
Waaw sëñ bi.
Man la Moustapha Diakhaté, Touba.
Ah, sëñ Diakhaté, bisimilah.
Ñu ngi lay ziar di jaajëfal sa jotaay bi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi jaajëfal Ndéné Ndiaye ci leeral bi. Waaye ñuy leeral ni boulanger yi tamit ci askan wi lañ bokk. Jóguñu benn yoon tamit di def loo xam ne jaayuñu ko suñu bopp, ndax suñuy baay ak suñu yaay ak suñu njaboot rek la ñuy defaral mburu mi.
Dëgg la.
Mais niñ def ba diw doon jar 17 000 dem ba 22 000 nangam. Yokk meew, yokk beurre, yokk chocolat. Nit ñi xooluñu lu dul boulanger yi li ñuy def baaxul. Gis nga bu ñu amoon qualité bu baax.
Allo, oh là là, voilà, dafa mel ni sëñ Moustapha Diakhaté rocceeku na, mais am na lu jot a dugg ci message bi que ñoom it ay doomu Sénégal lañu, voilà, du ñu teg askan wi lu mu àttanul, ndax ca lañ bokk ci askan woowee. Xëy na daa fekk ni dañu yëngu ci wàllu koom ca ci gàttal, ni ko tubaab di waxee, kenn du vendre à perte. Waaw, ku ne bu ci gisee boppam rek mu baax. Ñiy laaj qualité am nañ ci sañ-sañ, ñiy laaj bénéfice it naka noonu. Njaay moomul bénéfice moom jarto sax di jóg ak bay lalli. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di nuyu waa Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di leen wax hasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir. Vraiment nañu boulanger yi nañu góorgóorlu. Ñu jàppale xamante ne di ñoo tàmm mbur suba.
Dëgg la.
Sant Dieng ak sant Ñang yi moom. Boulanger yi nañu góorgóorlu ci loolu.
Ñu bàyyi leen xel.
Ñu bàyyi leen xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Xam ñu xam vraiment réew mi ñu ñoo ko bokk. Vraiment ñu bañ a xool leneen.
Dëgg la.
Surtout ñu jiital si Yàlla. Ak liggéeyal Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal vraiment ñun doom ñu xale ñu ko mënoon liggéeyal.
C'est vrai.
Maa ngi lay nuyu waa Fuladu yëpp.
Merci. Jërëjëf, ñu ngi ziar waa Fuladu yëpp, vraiment di la ñaanal jàmm. Wax na dëgg, habitude alimentaire dafa am. Boo rombee boulangerie fajar, Ablaye, rang yi day gudd gudd ba nga foog ni gars yi dañuy ñëw inscrire pour voter. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi lay ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Modou Kandji, Kër Demba Ngoy.
Ah, sëñ Kandji, bisimilah.
Maa ngi lay ñaanal jàmm.
Yàlla nañ ko bokk maag yow.
Ànd ak fan gudd wànd wér ak njaboot yëpp. Tabarkalla.
Amin Kandji.
Toujours maa ngi lay déglu, yenn saa yi ma dem ba bëgg a dugg ma mu jeex. Man tey nag ma ne xaaral naa teel a bës sama bouton toog di xaar.
Mu ngoog, macha Allah.
Alhamdulilah.
Kandji.
Ñu ngi gërëm rajo bi yëpp ak ñiy liggéey ci rajo bi tout yëpp, ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Di wax ci affaire mburu mi ni ñuy wax nii nag léegi, man damaa jàpp ni four yi bu ñu xoolee population Sénégal. Ñu asaka ci population bi. Ñuy wàññeeku di teg population bi ay métit yoo xam ne xam nga geraw, bu ñu gerewee 3 fan nit ñi di ku ne dem di daw di wër mburu. Man damaa jàpp ni population bi dañoo am lu ñu manqué, ñoom it dañoo war a geraw ñun ñëpp, ñu nit bañ a jënd mburu comme ni ñu koy def.
Day mbaa doom ay défaillant.
Déedéet, doo am dara. Gis nga fii
Am na gaa yoo xam du bokk ci grève bi de.
Gis nga bu ñu gerewoon ñu wàññi mburu mi ñoom ñooñu. Man damaa mos a dem ci benn four, du ma wax four bi ma ne nag ma mettre fa benn naar, mu ne ma mën nañu jaay ki misu mburu bi 10 dërëm te du tax pertement am. Chaque jour ñu dañuy perte, chaque jour ñu dañuy perte. Ñun ñuy jënd, xanaa ñun duñu perte?
Den waar.
Ah, ñun ñuy jënd dañuy perte. Ñun suñu xaalis dañuy yor di jënd, te li ñuy jënd mën naa la ni bu doon njëgu 10 dërëm lañ ñu koy jaayee, matul sax 5 dërëm. Ndax mburu boo dan benn misu mburu bi mën nga koo ndekkee sax te du la regg.
Dëgg la, jërëjëf Kandji.
Waaw.
Ñu ngi jégalu ak waxtu wi, waaw.
Mooy li may ñaan askan wi, nañu geraw ñun ñëpp. Bàyyi leen ak seen mburu mi. Waaw, su ko defee ñu seet nan la ñuy def.
Jërëjëf Kandji, jërëjëf. Ñu ngi jégalu bu baax. Message bi jàll na, dafay woote grève, ñu grève mburu mi ñun consommateurs yi. Ablaye ak ay bari défaillant boobaa di nga gis ñoom Boy Diaw, ñoom Ndiaga Seck, ñoom Ablaye Diaw, Lay Diaw, balaa moo ñëw ci match Sénégal bi ngoon bi dana jaar ci boulangerie, ñoom ñëpp nar a défaillir. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñoo ngi lay ziar, El Hadj Assane, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ay ca bisimilah, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah, ñoo ngi lay nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Man de boulanger laa, boulanger ji laa yor. Damay leb tur bi nag.
Waaw.
Kooku dugg léegi di Modou Kandji, ndijaay la ci man. Ndax xam naa peut-être xawma, mais man Kër Demba Ngoy la sama yaay dëkk. Waaw, mais dama bëgg nit.
Xëy na ñu bokkaw tur tamit de, loolu lépp ñu sóoraale ko, dégg nga.
Waaw, Kër Demba Ngoy gi mu wax. Damaa jàpp ni moom la, kon je m'excuse.
Waaw.
Waaw, mais dama gëm ni nit duy wax day wax lu mu maîtriser. Gis nga domaine boulangerie bi.
Waaw.
Li ku ci nekkul mënoo xam lan moo ci nekk.
Dëgg la.
Ñun état dafa homologué suñuy denrée alimentaire yëpp, dañ ko homologué. Ñun li jëm ci mburu, suñu rentrant yëpp dañ ko homologué. Ñooñu jox prix farine. Jox ñu poids gramme bu ñuy liggéey. Jox ñu prix bu ñuy jaayee. Li ma bëggoon nag mooy ñi jënd mburu nan jël benn kilo mburu dem teg ko ci balance ba xam dina leen jox 190 grammes wala du leen ko jox. Lu am solo la.
Dëgg la.
Ñaareel ba. Dafa am loo xam ne état jël woon sax mu siy sonn. Gis nga mburu mi nii wax xot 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 xot. Mais mburu c'est libéralisme, fu la neex dem jaayee ji mburu. Est-ce que yow du ma bokkee benn client bu ñuy jox mburu, ñu bokk benn kees bu ñuy jox mburu, sama mburu du baaxul, est-ce que dinañ ko jënd?
Dëgg la, da ngay dem feneen.
Da ngay dem feneen dem jëndi ko, mais du fekkee produit yëpp ñoo yem. Ñëpp a yem lu ñuy liggéey, nga xam ni kon y a un problème.
Oui.
Parce que boulangerie tey, boulangerie boo jënd mburu mu baax, du amee 2 weer mu dellu ca lam nekkoon di def mburu mu bon comme ñëpp. Amul lu ñu gën a ñun ay boulanger lan, mais ay responsable famille lan, parce que fa ñu dëkk sax nekkuñu fa, dañuy jënd mburu.
Lan moo ko waral? Da ngeen mënut a supporter wul supporter li ngeen di def ci mburu mi.
Charge yi boulangerie yi nekkee moom la boulangerie attanul à l'heure actuelle, ndax prix bi ñuy jënde farine ak gasoil ak levure ak ndox ak yeneen nécessités yi ci ànd. Mburu attanatu ko ci prix bii muy jar.
Ok, waa kay, jërëjëf.
Billaay wallaay wa taalaay, du ma sañoon mburu du yokk 10 dërëm, parce que responsable la nit ak borom njaboot la.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye gis nga nit duy liggéey du ne du en matière d'investissement, dañ ni la doo installé fii 1 million, weeru dee nga saa am man am 100 000 francs bénéfice.
Oui.
Waaye du fekkee da ngaa def une valeur de 30 millions, 40 millions, te yow mënoo saa jëlee 500 000. Des fois doo amee yenn panne yoo xam ne doo mën a rétablir sa boulangerie. Kon y a un problème, dépense la ñuy daw à l'heure actuelle. Mais amuñu ci dara.
Doy na waar, jërëjëf, jërëjëf. Li tax ñu bàyyi la mu gën a yaatu mooy ki xam moo cay wax, ndax yaa ngi ci biir loolu lépp dina yokk ci contribution yi gars yi di dugal ci waxtaan wi, ñu gën a gindiku. Bu ko defee ku nekk di muñal sa morom as lëf. Waaw, jugement yi baaxul, nañuy rek di ko pencoo. Bu ko defee buntu di feeñ. Buntu moom bu feeñul, dañuy obligé ñii di tëb di daanu, ñii di jaar ci toit yi, loolu baaxul. En toute chose nag, waxtaan bu buntu feeñ, ñëpp génn ci xel mu dal, moo gën liñ fi bëgg a di doxale yëpp. Sénégal lu ne dañ koy werante, alors que lu ne dañ ko war a waxtaanee. Jërëjëf Ablaye, ñu gërëm ñëpp ñu ne àndaloon, di jéggalu ñi bëggoon dugg ci mënul ni demee ndax waxtu wi ak commercial bi. Yacine ñu koy gërëm ci digital gi, Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation. Incha Allah 15h30 tey la alxamis, seen émission Yoon Wi, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye la ñu ci àndal. Ñu yendu ak jàmm.